Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa sallama taslima. Ixwata al iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi yëkkati nuyoo ak siyaara jëmee ko ci kilifa jataay bi di Cheikh Abdourahman ak bokkam yi nga xam ne ñoom la bokkal jataay bii ak bokki taalibe yépp. Di ziyaara kilifa pénc mi di Cheikh Mouhamadul Muxtaar ak jëwriñam Cheikh Serigne Cheikh Mbacke Madina ak mboolem nag njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim ak njabootuk Serigne Cheikh Ahmadul Mbacke yi. Di am mbégte mu rëy nag ci teew ànd ak yéen liggéey bi, waaye nag di jiital cant ak ngërëm ci ñi nga xam ne ñoo initié jataay bi te cërale ni ci cër bii gannaaw buñ ko bokkee ak ñoom. War a waxtaane nag thème boo xam ne mën nañoo wax ne synonyme la ci Serigne Cheikh, mooy Serigne Cheikh ak taxawaayam ci jàng ak jàngale, Serigne Cheikh taxawaayam ci tasaare xam-xam ak dund ko ak dundal ko. Loolu dafa nekk loo xam ne dafa lëkkaloo ak turu Serigne Cheikh. Ba boo tuddee Serigne Cheikh kat, xel yépp ci loolu lay njëkk a dem. Boo tuddee xam-xamit ak jàng ak jàngale, ci Serigne Cheikh la li ëpp ci xel yi di dem. Kon nag tey bu ñu amee ab jataay bu ñuy sargalee ak a delloo njukkal donga yi nga xam ne ñoo génn ci daaram ji, tànn thème boobu dana nekk thème bu am solo. Ñuy ñaan suñu borom subhanahu defal nu tawfiix ba li ciy génn nekk loo xam ne lu ñu mën a jariñoo, mën a dolli ñiy jàng, waaye mën a dolli soññ ñiy jàngale. Mu mel ni comme niñ koy waxee, ku wax Serigne Cheikh wax yoonu murid, wax taxawaayu maamam ju baax ca Seexal Xadiim, waaye ku wax taxawaayu yoon, ku wax yoonu murid it wax taxawaayu Seexal Xadiim, fokk nga wax lislaam bi nga xam ne yoonu murid partie intégrante la ci biir biiram. Kon fokk moo waral waxtaan yu mel nii dañ koy laltaaye wax solo si nga xam ne moom la jàng ak jàngale am ci lislaam ci ak tënk, wàcc si ci taxawaay bi nga xam ne Seexal Xadiim am na ko ci soññee ci jàng ak jàngale ak yitte ji mu jox jàng ak jàngale. Su ko defee nag boobaa bu ñëwee ci taxawaayu Serigne Cheikh, danañu xam dëgg-dëgg nag lan moo tax Serigne Cheikh léppam di xam-xam ak dundu xam-xam ak dundulu ko. Waaye bu njëkk bi, yu njëkk yi ak tënk rek lay doon.
Doy na sëkk ñu xam wàccuwaay bi jàng am ci lislaam, mooy saar wi jëkk a wàcc ci alquranul karim, comme ni ko jàngalekat yépp ak borom xam-xam yépp di waxe, moo di iqra, mooy ki Yàlla yónni ci nun. Première mission bi nga xam ne moom la ko boromam jox, muy ndigal lim ko njëkk a jox, moo di digal ko mu jàng iqra. Kon loolu wane na solo si nga xam ne jàng am na ko. Waaye itam gannaaw boo xam ne def na ci moom xam-xam bi nga xam ne mission biñ ko yónni laaj na ko lépp, téewut mu ne ko li nga may ñaan ma dolli la ko ci li ma la waajale pour nga mën a yanu, mën a joxe liggéey bi ma la sant ci kaw suuf. La nga may ñaan ma dolli la ko ci ay jumtukaay akub yóbbal, la ci jiitu na nekk xam-xam. Wa qul rabbi zidni ilma. Walbatiku nag ne ko wa allamaka ma lam takun taalam wa kaana fadlullahi alayka azima. Mu ne ko bokk na ci ngëneel li ëpp solo ci li ma la defal mooy jàngal gu ma la jàngal ba nga xam loo xam ne xamoo ko woon. Moo wëlbatiku nag ne ko nag na nga xamal sa askan, na nga xamal sa askan ne ko ñi jàng ba am xam-xam, am taxawaay ci seen biiru askan, ci di jàngale ak a gindi nit ñi, mënuñoo yem mukk nag wàccuwaay ak ñi nga xam ne defuñu ni ñoom. Qul hal yastawi alladina ya'lamuuna walladina laa ya'lamuuna. Mënuñoo yem. Borom xam-xam bi jàng ba xam li mu war a xam, di dund xam-xamam ak di ko dundal, subhaanahu nee na mënta yem mukk ak ka defut ni moom. Innama yaxsha allahu min ibadihi al ulama. Critère bi nga xam ne moom la doomu aadama di gën lee te mooy ragal Yàlla, nee na ñi nga xam ne ñoo dajale li koy maye, ña ci jiitu mooy borom xam-xam yi. Kon ñooy ñi nga xam ne kon ñoo gën a pare pour li Yàlla soxla ci loolu, ci ragal Yàlla, ñu def. Loolu moo tax ki Yàlla yónni ci nun wax ne teraanga jooju ak wàccuwaay boobu borom xam-xam am, moo tax sunu borom subhaanahu faggul ko, garantiral ko àjjana. Muy jëmm ji nga xam ne tey bi ñëpp gàddaayee jëmale seen yitte ci laneen, moom dafa jëmale yitteem ci sàkku xam-xam ak am yéeney bu noppee ci lam doon wut ci xam-xam, mu taxaw nag di ca taxawu aw askanam ci jàng ak jàngale, ci jàngale ak di leen gindi ak di leen jariñ ca biir xam-xamam boobee, moo xam ca la aju seen wàllu diine la wala la aju seen wàllu àdduna. Yonent bi wax ne kookee day na xam ne suubu na yoonu àjjana, te bu wàccut yoon wa mu jaar, te mooy yoonu sakku xam-xam ak jàng ak jàngale, du teere fu dul ci àjjana. Mu wax ne malaayika yi waxtu wu nekk ña ngay tàllal seeni laaf, mu mel ni ay parasoleil, et ngir lan? Ngir màggal ak teral borom xam-xam yi ci boppam. Mu wax ne borom xam-xam yi na seen xel dal, ndax ña nekk ca kaw ak ña nekk ca suuf ñépp, waxtu wu nekk ñi ngi sàkku ci man, ci sunu borom subhanahu wa taala, mu di leen jéggal seeni rëcc-rëcc yi nga xam ne dañ koo am. Ngir lan? Ngir darajay xam-xam boobee nekk ci ñoom. Mu ne moo xam sax jën yi nekk ci biir géej gi sax ak mboolem Li nekk ci kaw asamaan ak suuf lépp ci ay mbindeefi sub Yàlla dañuy sàkkul ak njéggal ñi nga xam ne mooy borom xam-xam yi. Yonent bi wax ne, waaw, yonent bi wax ne ngëneelul borom xam-xam, muy ngëneel li nga xam ne borom xam-xam am na ko ci kutul borom xam-xam. Nee na li nga xamee ne weeru laylatul qadri, te xam ngeen ne laylatul qadri xayrun min alfi shahr, weer wi moo gën junniy weer. Mu ne weeru laylatul qadr muy xelaal ba ci boppam, muy weer wa, nee na ni mu gënee mboolem yeneen biddiw yi ci des yépp, noonu la borom xam-xam féetee kaw ñeneen yi ci des ñëpp. Mu wax ne loolu moo tax wa anna al ulamaa warasatul anbiyaa. Moo tax gannaaw bu yonente yi jàllee, ñu yor li nga xam ne mooy ndonal li sunu borom subhanahu joxan yonente ya, mooy borom xam-xam yi ñoo leen fi wuutu, ñoo leen fi wuutu. Ñoom nag, ndax nee na yonente yi kat biñ fi jógee amul dara luñ fi bàyyi lu ñuy donn, du ay koppar, du ay kër, waaye xam-xam la. Xam-xam rek lañ fi bàyyi ci luñ mën a donn. Kon nag ki jóg wuti xam-xam ba am ko mooy ka jël ndono li fi yonente yi bàyyi woon. Loolu kon doy na sëkk ci luy wane taxawaay bi xam-xam am ci li nga xam ne mooy diine lislaam. Nga ñëw nag ci yoonu murit ci tënk. Kon loolu moo tax Seexul Xadiim kon bu ñëwee ne moom li ko tax a jóg diinul siwaa islaami i laa yuhmadu indal ilaahi wa bi inu jaddidu. Man awma beneen préoccupation, amul boo awma dara lu ma tax a jóg lu dul dund ak dundalaatal ndono li fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi muy diine islaam. Kon nag kenn ku ne xam na ne kon la jiitu ca lay dundal ndono loolu di ko dëgëral te muy xam-xam mënta ñàkk a nekk lu itteel Cheikhul Khadim, jiitu it ci ab programme am bi nga xam ne moom la indi pour defar nit ñi ak defar askan ak société bi mu nekk. Ma waral yéen ndaw ñii di xale yi ma jàkkaarloo seen maam Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu jàkkaarloo ak yéen ne leen yaa ayyuha sibyaanu, bind benn téere ñaar, benn bi mi ngi ko bind jëmale ko ci yéen ñii, yéen ñi nga xam ne yéen a yor âge bii ngeen yor. Bi ci des mu bind ko ñi nga xamee ne ñoo am baccalauréat jëm kaw. Mais yéen ñi nga xam ne yéen a ngi tàmbalee ci primaire jëm ci kaw, yéen la Serigne Touba bindal téere bii di Tasawudu Shigaar, muy yóbbalum ndaw, tàmbale ca commencement ba yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda waaye wa bil ulumi istaxilu. Yéen ndaw ñi bu leen am benn itte, benn préoccupation lu dul sàkku xam-xam. Te bu ngeen di sàkku xam-xam it, bu leen nekk ñoo xam ne ñu gàtt yitte, jàpp ne bu ma amee certificat, bu ma amee brevet, bu ma amee baccalauréat rek doy na. Déedéet, wa bil ulumi istaxilu, bépp science bu utile boo xam ne seen askan ak seen société soxla woon na ko rek, na ngeen fexe ba fàggu ko ba nekk ay cadre. Wa bil ulumi istaxilu, te bu ngeen di jàngit fastaxilu bil hifzi, bu leen jàng pour examen, jàng pour examen pour bu ñu la joxee épreuve yi rek nga jàll. Kooku bi examen bi jàllee bañ teg ci 2 mois, bu ñu la delloo épreuve yi doo tontu benn question sax, doo ko tontu. Da ngeen di jàng ngir am xam-xam, xam ne xam-xam ci dënn la war a nekk. Kon da ngeen fexe ba li ngeen di jàng ngeen maîtriser ko bu baax, mémoriser ko bu baax, mu nekk seen dënn, fu ngeen jëm yóbbaale ko. Waaye xam-xam du loo xam ne bala nga caa mën a jariñu wala nga jariñu ca, da nga jariñe ca, da ngaa dellu ca téere ba. Déedéet, bil hifzi, da nga koy mémoriser, këru ko mu nekk sa xol. Bil hifzi wa tilaawa. Mu ne na nga am curiosité itam ba bul yam ci programme biñ lay jox rek ci biir école bi. Jëlal say roman, jëlal sa yeneen, da ngay def beneen lecture boo xam ne bokkul ci si biir programme. Bépp téere boo gis mu am njariñ te bokkul même ci sa manuel, bokkul ci sa programme, da nga koy jàng. Na ngay am curiosité ci loo gis rek ci lu am njariñ nga jàng ko. Wajtanibu nag majaalis shaqaawa, ngeen éviter nag Di éviter nag di dem ci ay barab ak a fréquenté ñoo xam ne tey du ngeen fa dolli koo xam-xam. Bu ngeen tolloo ci jàng, ci âge bi ngeen di toll, bu leen fréquenté kenn, bu leen nangu kenn fréquenté leen ku dul ku ngeen bokkal, bu ngeen bokkal yitte, muy élève biy jàng. Ki nga xam ne jàngut day taxawàllu, bu leen ko may, bu leen ko may benn jataay, bu leen nangu mu leen fréquenté, bu leen ko fréquenté. Ki ngeen di fréquenté wala ngeen nangu mu fréquenté leen, na nekk koo xam ne kuy toll ci jàng ni yéen, ngeen mën a dolli ku ci moom, mu mën a dolli ku ci yéen. Mu ne bu dellu waxaat ne: yaa ayyuha shubaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman alal amal. Ca Tasawudu Shubaan, yéen maanaa waxambaane yi, yéen ndaw ñi, su ngeen ragalee gàccelu tey ak gàccelu ëllëg, na ngeen di jiital xam-xam. Kii xam-xam moo war a jiite, moo war a jiite action. Lépp looy def lu ne, xam-xam da ko war a laytaaye, ndax isil amal in lam yakun bil ilmi shaba o xalal. Nee na bépp action boo xam ne xam-xam giidew ko, bu yeggee it du jag. Nee na ajab rek moo cay mujj. Mu ne nag bu ngeen dee jàng, kun kaatiman li durri. Loolu tey ku ko dégg bàyyi ko xel, doo geraw, doo geraw ngir ceeb bu ñàkk a doy ca parking ya, wala café gu manqué, wala laneen. Ku dégg dénkaane Seexul Xadim bii, boo mën a am, xamal ne jàng dafa am, dafa baaxoo ànd ak i coono. Sa barkeb baay ak ay kopparam ak man-manam mënta jaar sa diggante ak coono njàng. Jàng dafa baaxoo ànd ak coono. Mu ne la kun kaatiman, xam nga, nëbbal kon coono yooyu. Xam nga kon ki la ne nëbbal coono yooyu, aaye na la nga manifester ko, aaye na ngay def ay geraw ak i manifestation pour di leeral coono yi ngay jànkoonteel. Cheikh Ahmadou Bamba nee na élève boo gis muy jiite gerew wala njàmbat ak i revendication yu bari, nee na du bokk mukk ci promotion ba gën a kawe. Boo bëggee bokk ci promotion yu jëkk ya, nee na bul bari, nee na li ngay am ci coono ci biir njàng, nëbb ko, consacré wu ci jàng. Kun kaatiman li durri wal buhsa tanal qasdan wa taalul jiila yaa mutaallim. Ne boo bëggee atteindre sa objectif, génération yi nga jamononteel nga jiitu leen, nee na na ngay nëbbu li ngay yëg ci coono. Laa tuksiru shakwa. Dëgg la, jàmbat mënta ñàkk, waaye nag na nekk revendication bu objectif. Bul ko baril, bu jóg lu jóg rek ngay jóg di kaas ak a jàmbat. Nee na da lay tardeel. Fa kun mutajallidan, xoolal baat bi mu jëfandikoo, tajallud. Nee na waajalal sa bopp bi ngay jàng, xam ne li ngay jànkooteel ci biir jàng, boo jàngee ba noppi mën naa am la lay xaar a gën a métti. Soo waajalul sa bopp nag ci mën a jànkoonte ay coono di ko muñ, boo demee ba war a defar sa pénc nag, lu métti rek nga daw, te boobaa doo amal njariñ sa pénc. Kon nag nee na pour mën a jël ay responsabilité ci sa biir askan, nee na ci biir bi nga nekkee di jàng nga ciy tàggat sa bopp. Kon fa kun mutajallidan, xoolal bi mu jëfa, hatta tazunna naasa annaka mun'am. Loo nekk nekk di dund ci ay coono, nee na ku la gis ne jàpp ne xiiwal nga, manqué woo dara, sa lépp mat na. Kon loolu mooy dénkaane sëriñ bi ci jàng. Ñu ñëw nag, loolu moo waral et ci biir ab liggéeyam, programme am, dañuy wax ne yoonu murid daanaka mi ngi tënk kon ci ñett: al ilmu naafi, xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalih, ak action boo xam ne bu noobal, muy jëf ju baax ju amal njariñ sa diine wala sa askan, wal adabul mardi, bu ànd ak ay teggiin, muy comportement bu baax boo xam ne doo doon koo xam ne tey ka yées ci saw askan di def ay njaaxum ak i bêtises, waaye da ngay nekk maanaam modèle citoyen, modèle ngay doon boo xam ne citoyen day daje ci yow, li nga xam ne lépp moo xam ne moom la citoyen dëgg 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 bu nekk modèle, bu war a nekk modèle war a am, dafa war a daje ci yow, muy civisme ak.
Citoyenneté, lépp li mu laaj dafay war a daje ci yow. Léegi loolu la Seexul Xadim wax de noonu mooy yoonu murid. Moo tax nag gis nga bi mu tàmbalee moom Seexul Xadim, gis nga loola du ay théorie, waaye gis nga bi nga xamee ne gàddaayee ne Mbàkke Kajoor ba tëral programme boobu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox, dafa séddale ñi toll ci jàng, ñi toll ci jàng alxuraan, mu jox leen turandoo Sëriñ Abdourahman mii, mooy Sëriñ Daam Abdourahman. Ñi toll ci jàng xam-xam, mu séddale leen ci ñaari daara, muy Sëriñ Mbàkke Buso ak Maam Thierno Birahim. Waaye nag la ëpp solo te ñëpp war koo bàyyi xel, kilifay diine yi war koo bàyyi xel, kilifay yoon wi, ndax sëriñ bi noonu la defal. Mooy gis nga ñoom ñooñu ba mu leen féetalee ci jàng yi, dafa jàkkaarloo ak Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Mouhamadou Ndoumbé Xabaan, Sëriñ Massamba Diop Sam, ne leen ñii jaar sama diggante ak seen diggante ak coono yi ngeen war a def ci jàngal seen doom yi bañ xam liñ war a xam, ñu yar leen bañ war a mel, bañ mel niñ war a mel, na ngeen jaar seen diggante luy tax ñu tëj daara ji wala ñu jëlal bind. Muy lépp lu ngeen bay ci gerte ak dugub, bala cay wenn pepp ñëw ci moom, lañ mënta ñàkk ñoom ak seenu njaboot te du ñuy dunde, na ngeen leen ko warlool. Muy prise en charge boobu. Loolu dafa am solo parce que loolu mooy complémentarité, ñii féete fii, ñii féete fii. Bu ñuy nekkee ci biir daara ji di jàngale, ña nekk ci laneen, moo xam ca commerce ba, moo xam ña nekk ca tool ya, nañu leen jël en charge. Su ko defee équilibre war a am. Loolu sëriñ bi jàngale ci foofu, moom la jàngale ba mu ñëwee Njaaréem itam, ci diggante sëñ Mouhamad Dem ak sëñ Mad Lamin Diop ak sëriñ Ndiasse Cissé ak sëñ Mor Awa Ndiaye, ñoo yoroon daara alxuraan ja. Dafa digaleen kilifa yooyu ñu jël leen en charge ci lépp luñ mënta ñàkk. Kon loolu moo waral nag bi mu defee taxawaayam bii ba àggal, lu jiitu mu fi bàyyi ko, mu jàkkaarloo ak boromam ne ko: "Wahab lana zurriyatan tudiimu al amala bil alif wa laam as-saaliha ya qadiimu, zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu." Sunu borom, maa ngi lay ñaan liggéey bu rëy bii ma defal lislaam, defal ko rasulullahi ci dundal islaam, yeesalaat ko ci wàll yépp. Maa ngi ñaan bu ma demee ba woon gannaaw liggéey bi, nag ma may ay sët yoo xam ne danañ assurer la continuité al amala saaliha, ay sët yu set te sell yoo xam ne tujaddidu, li ma fi bàyyi ci ndono danañ ko aar ba du yàqu, du wàññi. Mooy tajdiid, mooy tajdiid. Li ma fi bàyyi ci ndono danañ ko aar ba du yàqu, du wàññi. Waaye buñ ca yem de, lépp lu seen jamono laaj ci innovation buñ ca war a dolli bu dëppoo ak seen jamono, danañ am yitte ak farlu ci dolli ko ca. Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ñëw nag jël bayit bii moom ci wàllu ndono di ak ci wàllu xam-xam. Sëriñ Cheikh lu yaatu la, mais ndono di ak ci wàllu xam-xam la ñuy wax. Mu jël bayit bii ne kon naa jël li nga xam ne mooy tujaddidu li ma fi fekkan ci ay daaray cosaan yuy jàngale alxuraan ak xam-xam, Cheikh Mouhamadul Moustapha bàyyi woon ko fi ci dëkkam yi. Loolu naa ci tàmbalee aar ko ba du wàññiku, du yàqu, gën a dooleel ñi ko yoroon ba seen produit yu gën a bari. Gis ngeen ci alxuraan bi fii ci Touba, gis ngeen daara yi, daara yi sëñ Bay Longoor, daara yi sëñ Omar Ndiaye, Daaru Salaam Darmo, ci ak yeesalam la moom. Waaye boo demee Taïf, daara yi Baye Sëriñ Jiite, Sëriñ Modou Bousso, Sëriñ Mat Si, sëñ Baara Diop, sëñ Mor Anta Sali si ca Ndoni, suñu way jur ci noonu, ak sëñ Bay Longoor, ñooñu ñëpp muy ay daaray alxuraan yoo xam ne Cheikh Moustapha moo ko fi bàyyi woon, mu gën ko dëgëral bu baax, Gën a dooleel ña fa nekk, soññi leen ci liggéey ba, di leen taxaw. Am sun waneen way jur di nga daara sëñ Jëmb Siise, taxawaay ba mu ca amal ci soññi ko ak taxawu ko ak yëgga daara si Moustapha Sylla ca Daaru Salaam dara moo nga xam ne ñu bari ca lañ génnee, ak beneen daara boo xam ne way jur ci noonu woo xam ne fa la sunu sang bu baax bii, fa la ko sëriñ Cheikh yóbbu woon, moom ak sëriñ Moustapha, muy daara yi sëriñ Maxtaar Jobbe ci Touré Ndula. Daara ja mbooloo ma bari woon na ba am na ci jamono joo xam ne jigéen ña attanatuñu wal ga sëriñ Cheikh mu sunu wal la jënd yóbbu fa pour soññee ko. Kon loolu aar li fi nekkan ci daara yi kii, waaye li fi nekkan ci daara yi xam-xam itam, mu di daara yi sëriñ Cheikh Sey fii ci Touba, bay sëñ jiite ca Taïf, sëriñ mu Amadou Dem ak njabootam ca Njaareem, kenn ku ci nekk mu dëgëral loola, yokkaat ko, dolliwaat la yitte, di la soññ ca la ngay def, di ca yóbba, di ca ku fay dem mu yónnee ca xam la ne loolee ñuy def moo ma gënal sax laxasaayu nekk ca tool ya di ma liggéeyal. Da ngeen ko ci yóbbante ba mu yóbbante woon sëñ mu Amadou Mamoun Ñang ba muy dem Njaareem, ne ko loolee waxal Abdourahim Dem, ne ko loolee ñuy def muy tool boobee ñu nekk kat, maanaa ñee nekk ca tool ya bàyyi seen lépp di ma xëyal guddi ak ngoon di ma bayal, la ñuy def baax na lool, waaye ñee ma nekkal ca toolu xam-xam ba kat la ñuy def moo ma gënal lu ma ku mu mën a doon di defal wala lu ma ku man di doon jox ci kàddu Serigne Cheikh ko kenn jotuñu bu ko boppam. Loolu kon mooy la nga xam ne moo aju ca kii ba tënkiit ba nag doo ko ñëw. Bi loolu amee ba mu aar li fi nekkan ba àggal, et gouvernement, autorité coloniale bi fi nekkan, ñoom la njëkk a jàkkaarloo, xamal leen ne système éducatif bi fi nekk, tubaab yi ñoo ko fi indi, te biñ ko fi dañ koy tëral ca seeni dëkk ak seeni réew, dañoo tenir compte ci seeni réalité socio-économique, seeni réalité socio-culturelle et religieuse. Dañoo seetal la seenum réew laaj ci wàllu social, ci wàllu économie, ci wàllu diine, ñu tëral programme bu méngoo ak loola, di ci jàngale ak di ca yarle. Biñ ñëwee fii nag not ñu indaale loola te tenirul compte suñu réalité. Kon nag jagam nag dem nañ bàyyi nu fi, nan delluwaat gannaaw, xool liñ na fi bàyyi yoon, càmbar ko, segg ko, la nga xam ne tey dëppuwut ak suñuy réalité ci wàll yi yëpp, ñu seppi ko, sànni ko ca, génne ko, remplacer ko li nga xam ne moo dëppoo ak suñuy culture ak suñuy réalité ci wàllu diine, pas-pas, même ci wàllu maanaam social. Bi mu ko defee ay yoon yoon, bind, adressé leen ay correspondance yu bari, toog ak ñoom, wax leen ko, saafarawul. Ca la jóg moom Serigne Cheikh nag jël initiative bu boppam moom, xam ne il faut ñu def réforme ci njàng mi, moo xam liñ fi fekkan tubaab yi indi ko même ak li nga xam ne tey dañ ko fee fekkan muy enseignement classique bi doon def. Ndax nag doomu aadama, sunu borom dëkk fee indi, raison d'être am ci kaw suuf mooy taxaw péncam ak askanam ak faggu lu muy defaree këru ëllëgam. Kon nag te loolu la jiitu ci jumtukaay yañ koy wute xam-xam la. Kon nag du ñàkk nag maanaam science religieuse bi nga xam ne ëllëg a tax, ak science bi nga xam ne profane, wala science bi nga xam ne tey maanaam vie temporelle moo tax ñu di ko def. Donc ca la Sëriñ Cheikh jóge kon taxaw taxawaay bu am solo boobu nga xam ne moom la taxawal. Comme niñ koy déggee ñun ñëpp ci at yi nga xam ne mooy 1957 ak 1958, ci la dajalee rakkam, wooye rakkam ju baax ja Serigne Saliou Mbacké ambassadeur ak Serigne Cheikh Sey.
Ne leen dama bëgg ñu taxawal fii daara joo xam ne day boole enseignement classique ak enseignement moderne. Enseignement classique ak enseignement moderne, nga xam ne maanaam pour préserver ak conserver li nga xam ne mooy li fi nekkan, waaye dolli ci nag loo xam ne mooy lu jamono laaj, ñoom ñëpp nag ñu cohabiter. Loolu muy 1957 la leen jox ndigal li. Waaye comme Serigne Cheikh lu muy def lu ne rek da koy bëgg a jaarale ci yoon ba diine du ko jam, waaye itam maanaa li nga xam ne mooy yoon yi ñu tëral muy doxal sunu dox yi nit du ko mën a jam fenn. Da daan fàggu lépp. Moo tax ci 1958 ci la am autorisation ci sañ a taxawal daara pour jàngale, taxawal ay école pour jàngale. Mu jël ñoom ñaar ñooñu jox leen liggéey boobu. Waaye bi nga xamee ne dem nañ nag ba biñ demee nag ba nga xam ne weesu nañu maanaam jamono yooyu, nga xam ne kon loolu bi mu koy def moom Serigne Cheikh, ci bi muy def moom loolu moom Serigne Cheikh, dëgg la mi ngi ci inspiré woo ci bayit bii di mbindum maamam Xaadima Rasuul tama wax ko léegi, mooy kal aqdi wal fiqhi wa kat tasawufi wa kullu ilmin bi manaafi yafi, wa kullu ilmin bi manaafi yafi. Bi muy andi et présenté li nga xam ne moo nekk manuel bi nga xam ne képp ku nekk ci biir programme muy système éducatif am moom nga war a yóbbuloo, dafa jiital xam-xamu diine, muy pas-pas, muy théologie, teg ca droit islamique ak législatif ak li nga xam ne mooy règle de culte, muy fiqh. Waaye mu ne ak bépp xam-xam muy science boo xam ne bu utile nag pour humanité, moom la Sëriñ Tuubaa wax, bépp science boo xam ne bu utile pour l'humanité, wa kullu ilmin bi manaafi ayat yi. Kon Sëriñ Cheikh genn maanaam ci biir dugal gum dugal enseignement français ci biir système éducatif murid, dellu na ci lii, waaye dafa delluwaat ci histoire. 1912 sëriñ bi bi mu ñëwee Njaaréem jóge ci te gouvernement ko maanaam autorité coloniale war a taxawal première école française ci Diourbel. Dañoo ñëw ci moom ne ko gis nañ ne li ñu boole ak yow la ci ëpp problème de communication la, parce que boo masaa ñëw jàkkaarloog ñun wala nga yebal ndaw lu jàkkaarloog ñoom, interprète bi biy tekki li ñuy wax ak li ngay wax, constaté nañu ne ci mujj nekkutoon ku koo xam ne ku fidèle ci li muy wax, ba malentendu yu bari am, looloo ko waral. Loolu boole yow léegi nag gindiku nan, danoo bëgg danañ ko taxawal ab école, waaye dañoo bëgg nga tànn ci njaboot gi ñoo xam ne et da nga leen ciy dugal ñu jàng ba dégg langue wi. Ëllëg si biir booy bindulu leetar doo ko binduloo jàmbur, boo soxlaatooy interprète doo ab jàmbur du la ko defal. Lépp loo soxlaate ci lu ñuy bind ci sunu làkk wii, sa nitu bopp koo doyloo moo koy def. Mais Serigne Touba lépp lu mel nii bu masaa am da ciy diisoo ak ñi nga xam ne mooy njabootu boppam, bu dee ci lu jëm ci wàllu àdduna. Mu yebal Cheikh Moustapha ci ñett: Cheikh Ibra Fati, Serigne Mbacke Bousso ak Maam Thierno. Laaj leen xalaat ci bi, ñu tontu. Am ci ñoom koo xam ne dafa gàntu, am ci ñoom koo xam ne dafa d'accord sans condition, am ci ñoom koo xam ne dafa d'accord avec des conditions. Mooy ko wax ne làkk wi dañ koo soxla te moog làkk wi ñuy làkk dong nga yem, ndab la képp jumtukaay la boo xam ne lañ cey jëfandikoo mooy la mën a baax wala la mën a am lor, waaye du jëmmi làkk wi. Te it soxla nañ ko ngir lii ñu wax, danañ ko soxla it, suñuy njaboot it danañ ko soxla ëllëg. Waaye nag sart bi mooy nañ ñu jox làkk wi képp, te sunu yar ak sunu yarin muy sunu culture ñu bàyyeelu ko.
Bi ñëwee, Seexul Xadim daal di rafetlu loolu, joxe ndigal. Waaye Yàlla dogal ca jamono yooyu ci 1912, muy école bi ñu njëkk a taxawal, muy école franco arabe bi njëkk a, école française bi njëkk a taxawal. Booba yëguñu ci histoire kenn ci njaboot gi koo xam ne moom nekk na ci école booba ci at mooma. Waaye 1913 nag, muy at ba ci topp, maanaa la ñu yeesalaat càkkutéef li, sëriñ bi yabal leen ci Mamor Jaara, parce que dañoo ne dañ ko bëgg a def ci Mbàkke. Bi ñu ñëwee, sëriñ bi ne leen Mbàkke nag dafa am kilifa goo xam ne moom la fa Yàlla teg, mu jaboote ñëpp nekk, ñëpp di jaboote, muy Sëriñ Mor Jaara. Dem leen yëgal ko loolu, bu ci joxee ndigal rek nekk noonu ànd nañ ca. Bi ñu ñëwee, mooy première école française bi ñu def ci Mbàkke 1913. Bokk na ci ñi ci jànge ñii may bëgg a lim: Sëriñ Cheikh Atta Mbàkke moom Mamor Jaara, ak ku ñuy wax Sëriñ Mët Soxna, di koo xam ne kuñ ko jox mu doon ko yar la. Moom la Sëñ Moussa kay wax dégg gum dégg français lool ba raw tubaab yi, mooy way jur ku ñuy wax Sëñ Sàmb Mbàkke Caajaay. Waaye bokk na ci it Sëñ Mulaay Busa moom Sëñ Mbàkke Busa. Bokk na ca itam ñi Sëñ Modou Moustapha joxe woon, muy Sëriñ Cheikh Yaaba Diop bu Kayel. Ñii ñoo doon jàng ci école française boobu nekkal 1913. Mais bi ñu demee ba 1935 nag, ca la Sëriñ Mouhamadul Moustapha nag dundal nag loolee nga xam ne moom lañ bëggan ci Njaaréem, muy franco mouride bi nga xam ne kër ga Sëñ Modou Moustapha moo ko jënd. Ñu jële sëñ ma dem fa mu nekkan ca yoonu Kawlax wa, andi ko fii mu nekk tey, muy mu nekk ka nga xam ne mooy jàngale la aju ci arabe ak matière islamique. École boobee Cheikh Moustapha bokk na ci ñëpp ci dugal Baye Gallo Mbay mii, Sëriñ Moustapha Diop Tobbi ak Alaaji Mor Surëng, Cheikh Anta Diop ca la doon jànge, sëñ Cheikh Fall Baye Diop jànge, sëñ Modou Bousso bu tey ca la doon jànge, jànge ca ak ñeneen. Baye Gallo sax dafay tooñ naa ñoo daan bokk, ñooñu bokk ci ñi nga xam ne ñoo jànge ci biir école boobu ak ñeneen. Waaye sëñ Mouhamadou Bassirou bu Cheikh Khady bokk na ci ñoom ci dugal Sëriñ Alaaji Moustapha Kouthia Cissé ak ku ñuy wax Balla Diakhaté ak ku ñuy wax Matar Kandji ak
Day wax jàpp koñ bi jëm si côté bi, moo tax ma ñëw topp si.
Ñii Sëñ Bassirou moo leen tëdd. Kon Sëriñ Cheikh moo wax ne dugal gi mu dugal enseignement français ci biir maanaam système éducatif mouride, dellu na ci bayitu sëriñ bi, waaye dafa delluwaat ci histoire boo xam ne pour dundal li nga xam ne mooy li fi nekkal. Moo waral kon ci enseignement boobu léegi nga xam ne bi nga xamee ne nag kon ci yeesal boobu tey Sëriñ Cheikh daal di taxawal ci 1900, ci jamono yi nga xam ne tey moo di dans les années kii 50 ci Njaaréem, muy maat bi nga xam ne tey moom la ñoo xam ne moom la njëkk a taxawal ci Njaaréem, te nga xam ne mi ngi ko taxawal ay boori ay 1972 jëm kaw 1971, astafurlah, 1961. Waaw, 1961 la njëkk a taxawal institut islamique bi nga xam ne moo nekk Njaaréem, nekk école franco arabe bi mu njëkk a taxawal. Ñi nga xam ne ñooy ña ca njëkk a génne, muy dufatul ula, muy promotion bu njëkk ba, ña ngi ca génne 1969, bokk ñoo ci génn dem Xatar jàngi, muy Sëriñ Afe Dem bu sëñ Mat Dem ak Cheikh Sow ak Cheikh Amar Diop mi nga xam ne xam ngeen ne jiite na fi lu yàgg fédération bi nga xam ne ñoo génnee ci école yi. Ñooñu ñoom ñooy ñi nga xam ne, astafurlah al-azim, ñi njëkk a génn ci école ba Beyrouth lañu dem, mooy Cheikh Amar Diop ak Moussa Niang, mag yi Imam Mbaye Niang mii. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy ñi njëkk a dem Maroc. Deuxième promotion ba nag ñooy ñi njëkk a dem Qatar, mooy ñi ma njëkk a lim, mooy Afe Dem ak Cheikh Goumbala Ak Cheikh Sow ak ku ñuy wax Kéba Fati, muy ab Casamance. Troisième génération bi nag mooy sëñ Moustapha Diop Ndiek ak Cheikh Xatar ak sëñ Malick Dem bu sëñ Abdourahim Dem ak sëñ Mbacke Dem bu sëñ Mouhamadou Dem. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne tey ñooy ñi deuxième génération école Serigne Cheikh bi nga xam ne ñoo nekkan foofu, génne foofu ci Yàlla. Mu bokk ñoo xam ne ay éminent personnalité yu mag, éminent personnalité yu mag itam bàyyi ko nañ ci école boobu. Ñi ci génne bokk na ci professeur Sankhare nga xam ne mathématique la def, et bokk na ci itam Abdourahmane Diop ak sëñ Mamor Dem ak sëñ Moustapha Dem nga xam ne ay traducteurs la ñu, interprètes internationaux yoo xam ne dañ leen di solliciter fu nekk ci àdduna bi, OCI ak fenn fu ci nekk. Xam ngeen ne sëñ Abdourahmane Diop ak Mamor liggéey nañ ay at ci OCI. Biñ ko jógee itam ña ngay continuer fa tabarakallahu, et ñu di leen solliciter fenn fu ci nekk ñuy jàng ci loolu. Tey muy école boo xam ne fa tabarakallahu et génne na ay cadre yu bëree bëri. Bokk na ca tey sunu sëñ maître Moussa Mbacké, dolli ku ci ñooñu moo xam, bokk na ci imam Mbaye Niang, bokk na ci tey sëriñ Moustapha Lo mi nga xam ne moo jiite woon école Madaris Qur'ani yi, ak ñeneen ak ñeneen ci ñoo xam ne ay personnalité la yoo xam ne occupé nañ ay barab yu baree bari yoo xam ne ci biir réew mi. Bi nga xamee ne dem nañ nag ba 1969, loolu mooy ci école ci la nag ñu taxawal école bi nga xam ne moom la professeur Dioum doon wax léegi, te mooy école bii di école français bi nga xam ne tey moo nekk fii tey ci Touba. Te sunu jëwriñ, sunu magum daara di Alhaji Alioune Badara Sarr jiite ko. Bi mu fi wuutu, bi mu demee ba jeexal ab liggéeyam, ci mu feggoolan di sëriñ Lassana Sarr wuutu ko ca. Ñuy ñaan sunu borom subhanahu Yàlla xare ko àjjana te wuutu ko ci ak njabootam, fay ko liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la doon def. Muy école boo xam ne professeur Dioum wax na leen fi mu tàmbalee ak fi mu agsi tey ak fa mu jëm. Te loolu moo nekkan bëgg-bëggu Serigne Cheikh, ndax Serigne Cheikh école bu mu taxawal bu nekk, muy école français bi ak école arabe bi, dafa bëggan mu nekk future université, mu nekkan future université boo xam ne fa tabaarakallaahu et day génne ay cadre. Loolu moo tax mu programmé loolu lépp ci biir système bi. Bu ñu demee ci biir entretien bi mu def ak Sëñ Modou Mamoun Niang, wax na ca lool. Nee na ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara yii, am naa yéene taxawal fi daara joo xam ne université boo xam ne kenn duutu génnati di jàngeeti fenn. Sori naa ci lool ne bu Yàlla dogalee sax mu yegg, ñi nga xam ne ñoom laa jot a génne ci ndaw yi, ku ci àggalu tax doo xaar foofu ba àggal la, waaye da ngay dellu si fii jàng. Lu tax Serigne Cheikh? Serigne Cheikh xam na ne milieu influence bi mu am ci mën a soppi comportement ki nga xam ne moo fa yaroo, ñu di ko fa jàngale. Xam ne jàmbur bi nga bokkul culture, influence bi mu mën a def ci yow. Ba tax na li nekkan philosophie Serigne Cheikh day dëgg la, mooy lépp luñ mënta ñàkk ci xam-xam fii ci sunu mbirum réew, nan ko wuti fuñ ko mën a am ci bitim réew, waaye lépp luñ mën a am ci suñu biir réew mi nag buñ ko jëgaane. Loolu moo taxan mu programme am yéene école arabe bii dem ba nekk université, école française bii dem ba nekk université. Moo tax kon bu ma si jum waxee yokk gi nga xam ne moom la yokk ak université, loolu moo nekk naalu Serigne Cheikh. Te boo demee ci entretien bi mu def ak Serigne Modou Mamoun Niang, kenn jottaliwu ko, loolu da ca wax. Kon yéen a ngi ci yoon wi, insha Allahu sëriñ bi dana leen gàttanu ci loolu bu baax a baax. École bi, xam nga novembre 1969 la ba sëriñ Badara wax, bokk na ca ñaari doomi sëriñ Cheikh yi nga xam ne ci la ñu jaar, muy sëriñ Ismaïla ak sëriñ Cheikh Abdou Bally. Waaye bokk na ci itam doomi njaboot gi, muy kilifa yi nga xam ne tey ay kàngam lañ ci kër gi, ànd ak sëriñ Cheikh liggéey bi, seeni njaboot ku mel ni ki Bassirou Lo ak Cheikh Abdoulo menn mi nekkan Bambey, Ak ku ñuy wax Cheikh Diagne nga xam ne vétérinaire la, ak Ablaye Ñaan menn, ak Khadim Cissé, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne kenn ku ci nekk ci école boobu maanaa ci nga génnee, nekk ñoom ñëpp tey ay cadre yoo xam ne fa tabaarak la, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tey ñoo ñëwaat gannaaw bi. Waaye Serigne Cheikh yëmut foofu rek ci jàngale ci loolu, waaye ci yaatal gi nga xam ne dafa bëgg a yaatal xam-xam ci kii bi yëpp. Ci 1973 dafa digal fédération bi nga xam ne mooy Atbaa'il Xadim ci ne nag tey liggéey bi mu leen di liggéeyloo mooy daayira yi, mooy tasaare xam-xam, mooy ñu liggéey ci tasaare xam-xam ci goxi àdduna yi. Mu digal mboolem section yi nekk ci quatre 12 régions yi nekk ci biir Sénégal, ne leen section bu nekk nañu seet école ya composé, école boo xamee ne ña ca aju ci njabootu kër gi nee na mat nañ 25, nañ taxawal école, donte mbaar la, donte mbaar la, nañ wut école. Ñeneen ña fa nekk nag dëkk ak ñoom ci ay doomi yoon wi wala doomi jullit te xemmem la ñuy def, nañ leen ca yaatal ñu ànd ko ak moom. Loola tax na ba kat 12 régions yi amutoon benn région boo xam ne tey boo fa demaa doo fa fekk dizaine ci ay école Serigne Cheikh. Man section Ngaye Mekhe gi ma nekk tey nekkoon te tey sëñ Moustapha Diop njekk ma nga fa ànd ak sëñ Mbacke Lo ñuy def inspecteur inspection foofu. Jamono yow fay nekk 60 école ma nga fa yoo xam ne la ca yéeme ci ittey Serigne Cheikh, école bu ne Serigne Cheikh day wax ne kañ koy yóbbu bala faa dem na jaar njaarim ba ñu testé ko ba xam ne mën naa jàng, mën naa jàngale. Waaye buñ ko fay yóbbu it, buñ ko fa bàyyi, bàyyee ko ak njaboot yi, buñ amee 3 weer nañ yebal inspecteur boo xam ne dana dem seet njàng ma ba xam tege na ci yoon wala déet. La yéeme ci ittey Serigne Cheikh, am na at moo xam ne ci benn école boo xam ne ci section Touba Kane la nekk. Damay bañ a tudd tur wa ñuy xam ka ma bëgg a wax, ndax xam nañ ka fa doon jàngale. Ka fa doon jàngale tey ku ñëpp xam la, mu siiw lool, am ay émission yu bari yu muy def ci rajo yi, ab ustaas bu mag la. Waaye ba mu fa nekkee nag daf doon absenté lu bari. Sëñ Mourtala Diop mii ak sëñ Thierno ak sëñ Moustapha dem inspecté, def fa inspection. Bañ demee ñu fekk ne weer wu nekk dana absenté daanaka lu mat cinq fois. Biñ ñëwee bi sëñ Cheikh xoolee rapport bi gis ko, bind lettre sëñ Modou Kane ne ko dëkk sàngam bis sàngam da nga ma wuy si ak jàngalekat bi. Sëñ Modou Kane ba mu ko waxee kooku ne ko: "Sëñ Cheikh, man lu ma?" Mu ne ko: "Ah, lettre baa ngi nii." Mu ñëw, mu ne ko: "Diw sàngam ma nekk sa dëkk ba, weer wu nekk absenté na cinq fois. Kon nag bu amee càggan ak def loolu ba nag taxan ñu yóbbu ko fa def koy, waru leen am càggan teg bàyyi ko bi ki tey dàq naa ko. Na nga jóge fii dem ca Abdourahim dem mu jox leen keneen, te bu leen sàgganaat ba lu mel noonu di am." Nga xam Serigne Cheikh itte ji nga xam ne am na ko ci loolu. Ba ci jamono yooya, école yooya man mii ca laa nekkan. Serigne Khadim Mbay mii ca la nekkan ci Daaru Kanji. Docteur Mouhamad Ahmad Lo bii fa la nekkan ci Dakar Mbay. Serigne Alaaj Ja bu Alaaj Serigne Ja fa la nekkan ci dëkk Kébé. Sayid Mbacke bu Serigne Mor Mbacke di rek docteur Khadim fa la nekkan ci Réseau Fall, dëkk Alaaji Kàpp Fall bii. Waaye Alaaji Mbacke Jumaada mii imaam moom itam fa la nekkan ci ñaari dëkk, ci gàttañ ak ci faneen. Donc muy loo xam ne tey fa tabaarakallaahu bi jamono yooye 300 école yoo xam ne ay école franco arabe lañu ci mboolem goxi Sénégal yépp aman nañ tasaaroo, Serigne Cheikh di leen taxaw. Waaye ci jeexal, Serigne Cheikh yëmutoon ci loolu, ci fonk xam-xam. Daf daan génn di dem ci réewi arab yi, di fekk ñi nga xam ne ñoo fay nekk ci ay ndaw yi jàng, mu di leen dimbale, di leen orienté, di jël seen alal di leen jox. Ña ca am ay jafe-jafe ci xaalis wala ci bourse mu lijjanti leen, ña ca am ay jafe-jafe ci xaalis mu lijjanti leen ko. Xam ngeen ne Xam ngeen ne ñi ngi wax ci ay 1957 kii ah jeex na. Waaw, xam nga dem na fii Égypte, fekk fa étudiants ya ñu bare bare ñoo xam ne amuñu bourse, mu lijjanti fa lu mat 14 nit yoo xam ne amuñu bourse, ñoom ñëpp mu lijjanti leen ay bourse yoo xam ne fa tabaarakallaahu ca la ñu doon jànge. Sëriñ Moustapha lay nee na maa doon tàppe liste ba mu nekk 14, mu motti leen Sëriñ Moustapha moom soxna Xadi taayoo ma nga nekkan foofa. Naka noona ñoom Ahmad Ayaan Caam ñoom ak ñu baree baree bari seede nañ ay taxawaay muy ca Maroc di ca Égypte, di ca Irak, di ca fenn fu ci nekk. Fu mu ci masaa dem ma ngay jàppale jàngalekat ya, di leen dimbale. Kon nekk koo xam ne wax dëgg Yàlla liñ wax ci moom, liñ bindal ci moom, jotaay bi moo xat, mënuñu koo jeexal, waaye taxawaayam ci jàng ak jàngale ak taxaw ñuy jàng ak jàngale yaatu na yaatuwaay boo xam ne kon la ci am solo rek mooy li nekkat ay mébétam, nekkat mébétu maamam Xaadimu Rasuul, te mooy école primaire yi yokk ba nekk dem ba nekk ay université, moo xam yi nekk arabe, moo xam yi nekk français. Nañ continuer ci yoon woowu mënu jàngalan, te xam ne buñ ko defee rek insha Allahu yéeneem ak kéem danañu gàttandu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.